Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Yéen a ngi seen émission Secret Xam-Xam yi, ngi ànd ci ak seen xarit Khalil Wasifa. Waaw, kii day laaj secret boo xam ne dafay maye wërsëg. Waaw, tey nag dama lay indil secret bu am solo te doy waar nag loolu. Secret bu am solo te doy waar loolu. Waaw, du yem ci wërsëg kese sax, du yem ci di la may alal ak i siiwal, mais daf lay mayaale bayre, nit ñi xam la. Nga xam ni sax secret la boo xam ni dafa baax ci ñi nga xam ne dañuy jaay, jaaykat yi ak baana baana yi. Secret bii moo baax ci ñoom. Secret bii moo baax ci ñoom ak képp koo xam ne dangay liggéey ci mbiru dugalante jénnante yooyu noonu, waaw, bëgg alal ak yooyu noonu. Tey secret bu am solo laa la indil. Waaw, yow mi nga xam ni bëgg nga ku la ko bindal, mën nga ñëw message WhatsApp, incha Allah, ci sama numéro téléphone bii di 75 631 22 82, 75 631 22 82. Yow mi bëgg nag ku la ñaanal tamit, bindal ay ñaan, moo xam mu doon cat, mboolem xeetu muslaay, incha Allah. Tamit képp ku ci bëgg rek, mën nga ñëw message WhatsApp, incha Allah, ci numéro boobu affiché. Boo ñu ci message rek di ñu jot, incha Allah. Waaw, moo xam cat, mbiru làmmiñ, mbiru bët, wala nga bëgg mbiru ubbeeku, incha Allah. Kon yéen a ngi ànd ak seen xarit Khalil Wasifa ci émission Secret Xam-Xam yi. Li ma leen wax léegi di secret bu am solo laa leen indil, muy luy maye wërsëg, ndax mbokk mi loolu lay laaj: ban secret mooy maye wërsëg? Waaw, secret ubbeeku bu am solo, dafay maye wërsëg, waaye du ci yam rek, dalay mayaale bayre, nit ñi xam la, boole ci bëgg la. Waaw, di leen jox, di la jox sa seen alal. Kon secret boobu laa lay jox. Kon yow mi nga xam ne danga bëgg wërsëg, waaw, lii ma lay wax ngay bind. Dangay bind yaa sam haruusi, yaa sam haruusi ngay bind. Waaw, yaa sam haruusi ngay bind 19 nga koy bind, 19. Waaw, mooy 19 fois nga koy bind. Waaw, 19 fois ngay bind yaa sam haruusin. Boo paree, boo ko bindee ba mu jeex, nga daal ci teg bismillahi rahmaani rahim 100. Yaa sam haruusin nga daal koy bind 19, waaw, muy 19. Boo paree nga daal ciy teg bismillahi rahmaani rahim 100. 100 mooy 100. Boo paree ci loolu nag, dangay ut ndoxum maa ul wardi. Xam nga maa ul wardi, incha Allah, maa ul wardi ngay ut. Yaakaar naa ni 100 lay jar. Maa ul wardi moom nga koy jël, nga boole ko moom, nga def ko saafara, di ko sangoo nag. Boo ko defee saafara di ko sangoo, di nga gis xéewal gu bari gu doy waar sax nag. Waaw, ubbeeku bu doy waar gu wér sax nag ngay am. Danga am wërsëg bu baax, am bayre tamit ci nit ñi. Waaw, dangay am wërsëg, am bayre ci nit ñi. Kon secret baa ngi noonu.
Yaa sam xarusin ngay bind 19, muy 19. Boo paree nga daal di bind bismillahi rahmaani rahim ba muy 100, mooy 100. Nga boole ko maa ul wardi, parfum maa ul wardi amul alcool, parfum bu amul alcool la, maa ul wardi la tudd. Boo demee ci cosmétique yi dinañ la ko jaay. Nga boole leen def ko saafara di ko sangoo. Incha Allah danga am alal, danga am wërsëg bu yaatu, danga am bayre incha Allah. Waaw, def naa ko addiya. Waaw, leen la ciy sàkku rek mooy nga partager ko, gën koo yaatal, nit ñëpp mën cee jëriñu. Waaw, ndax bëgg nañ nit ñëpp am, bëgg nañ ñëpp am. Yaatal ko bu baax a baax a baax, ko defee nit ñëpp mën a am. Waaw, wërsëg bi moom daa war a yaatu bu baax a baax a baax. Ñu koy ñaanal ñëpp. Waaw, képp ku ko def rek, waaw, nga boole ci saraxe dara rek, ñaanal ñu tawféex bu ànd ak wér ak gudd fan. Waaw, ñu ngi koy sàkku ci ñëpp rek incha Allah. Kon loolu moo nekkoon secret bi tey. Ngeen àndoon ci seen xaritu Khalil Huwa Sifa ci secret xam-xam yi. Ma baamtuwaat ko rek, bu ko defee ngeen gën koo jàpp. Ku bëgg wërsëg dangay bind baatu yaa sam xaruusin, yaa sam xaruusin 19, muy 19. Boo paree nga daal ci teg bismillahi rahmaani rahim 100 yoon. Waaw, ci français mooy 100. Boo paree nga daal di ut maa ul wardi, maa ul wardi, parfum maa ul wardi, nga boole ko moom. Waaw, parfum maa ul wardi nga boole ko moom, nga def ko saafara di ko sangoo. Waaw, di nga am wërsëg, di nga am ubbeeku, di nga am alal. Waaw, te di nga am bayre ci nit ñi tamit. Yow mi ñu soxla nag, mën nga ñoo message WhatsApp ci numéro boobu di 75 631 22 82. Képp ku bëgg ñu bindal la ko rek, mën nga ñoo message incha Allah. Jërë ngeen jëf.